Wax dëgg Yàlla, màggalu ren gi moom sant Yàlla ba mu bëri, sant Yàlla ba mu bëri, ndax daal léegi léegi sax ci fi ñu toog noonu ñu ngi naan lépp a war a màggal si tey, même ndox mi sax ngay ñëw. Waaw, yëpp ci Sëñ Tuubaa rek, sant rek ba mu baax. Waaw, sant rek. Wax dëgg Yàlla, amuñ màggal gi, ñun ñëw nañ ci jàmm, fa bu Yàlla defee jàmm danañ dellu ci jàmm, amuñ benn problème. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax. Waaw.
Waaw, loolu de xam nga xéwali Sëñ Tuubaa la. Xam nga Yàlla moom moom jaam ñi, te bis bi dafa doon bis boo xam bisu cant képp la, te Sëñ Tuubaa dafa woo rek ngir ñu santale ko maanaam Yàlla suñu borom. Cant gi nag li muy rëy rëy ñu ngi ko dëjee Seydina Muhammad. Bis bi moom nañu leer ne lépp lu ci waay sàkku di nga ko am, ndax boo xoolee péex mi, ngelaw li, maanaam ngelaw li ñëw na yóbbu na jafe-jafe yi, péex mi ñëw na indi na tawféex gi. Moom na leer daal màggalu ren gi moom am nañ ci yaakaar kaw suñ jort ci xéewal ak wér ak mucc. Barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, jaajëfati.
Man maa ngi tudd Pape Dieng, dëkk Ndakaaru. Léegi nag dañoo ñëwoon pour màggal si ci màggal gi nga xamante ni sunu yaakaar yi tey muy maam Cheikh Ahmadou Bamba dafa woote ngir ñu ñëw santale ko Yàlla sunu borom ci bis bi. Kon bu ñu ñëwee dañoo war a wane taali gu mat sëkk rek bu baax a baax ci li nga xamante ni da ko woote ngir ñu santale ko sëriñ bi, ngir ñu santale ko Yàlla sunu borom bu baax a baax. Waaw, loolu dañuy gën a wanewaat rek ci liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na ko ngir lépp ñoŋal lépp rek jëme ci Yàlla sunu borom. Ndaxte Serigne Touba loolu dalay wan ni rek moom nitu Yàlla kese la, dafa dund Yàlla sunu borom, addinaam yëpp daf ko jaayante ci boromam, dafa sacrifier addina yëpp bu baax a baax. Ndax li lay war ni démb tàngoor yi mu tàng, tey jii nii climat bi ni mu ñëwee ak sedd gi mu sedd rek, loolu day wane nii rek daanaka lépp rek Yàlla sunu borom nangu na ko. Ndax man saa su ne rek dama ci feddali kóorle bu baax a baax, wane ne rek sëriñ bi ay mbiram lim naan samay tànk yi sama awma tànk yi ginnaaw, sama lépp tànk yi kanam la, sama tey ju ne day gàccaal sama démb. Kon loolu day wane bis bi rek tey jii nii, barki Cheikhul Khadim. Ñun daal li ñu war rek mooy gën a jàppaat sëriñ bi, gën a wane waat taalibe gi comme ni ko sëriñ Mountakha Mbacké di dunde rek bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi bu baax a baax. Ñu ngi santaat bu baax di gërëmaat ñëpp bu baax a baax. Ak saa loolu lañ amoon ci luñ ci doon sànn daal, ndax sëriñ bi maanaam ñun bu ñuy wax ci moom fii ba suba du jeex, ndax fi mu toll ci ñun la, barki Cheikhul Khadim. Amaana bu ñuy wax ci moom sax dañuy tàggoog suñu sago, barki Cheikhul Khadim bu baax a baax. Dañuy santaat rek di gërëmaat bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan di ko suñu borom dimbali ñu ñu fekk koy ati at rek di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, fu mu nekk nii nag ñun dañuy sabablu rek, bëggaguñ, amaguñ fenn suñ toll ci moom. Ñun moo ñu liggéeyal, mais ñun liggéeyalaguñ ko. Ñun moo ñu liggéeyal, defal ñu loo xamante ni lu rëy la, mais chaque jour fu ñu toll rek dañ koy sant. Jaajëf ku baax, jërëjëf.
Sëñ Tuubaa dafa ne laa nafsin bi laa dara din, maa njëriñ loo xamante ne aw ma lor. Te boo xoolee démb climat bi nu mu mel nga xoolaat ko tey, kon day wane ne kon gàcc démb teyam gu nekk rek day gàccal démbam, ndax maanaam mbindam geeg yëpp da koo def ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ba pare mu wëlbati ko doon mbindaanu Seydina Muhammad di ko liggéeyal. Kon maanaam mayam gi rek ak li ko Yàlla sunu borom jagleel ak lu mu am tey ba bisam bii ñu koy woote, ndax dafa ne woon képp ki nga xamante ne sama mbég sa mbég la, bu saa bés bi ñëwatee nag ma ci santale saa borom, mooy bésam gii. Ndax tey yaakaar naa ni ba muy toog Jeewal, ba muy toog këram gi fii, ñu koy jël si ci xat-xat yu métti, mu bàyyi doom, bàyyi mbokk, bàyyi taalibe, bàyyi ñëpp, nangoo kaalaw jënmal saa borom, dajek ay nasaraan yoo xamante ne am nañ lépp, manqué wuñu dara. Te nasaraan ku ñu mës a téye benn waxtu wala centimètre, ay dimension yu gàtt nga weddi sa borom, mais moom rek moo dem ñëw, xosiwul kenn, gaañul kenn, kenn gaañu ko. Ba pare mu nasaraan di ñëw di ko fekk fi njaareem, di bënn kees yi, di dagg sàkket yi. Ñi nga xamante ne ñooy waa junulaay di malaaka yi ñëw ja jàkkaarloog saa borom ne ko Ahmadu loo bëgg ñu defal la, mu ne xanaa ngeen yërëm leen. Boobu lay waxee ne yaa maalikal mulki yaa man jàllawal xawade ilham jami xal waraa, yërëm leen bu leen toppee dara saa borom. Kon moo war ne rek maanaam teyam gu nekk day gàccal démbam. Te maanaam ñun lu dul amuñu lu dul sëñ Tuubaa, maanaam comme ni ko nit ñi waxee rek, maanaam sëñ Bamba day sagub lislaam, waxuma sax sagub lislaam, mais tey bisam gii nii am doo ci xool murit, doo ci xool laayen, doo ci xool ñaseen, doo ci xool kenn, ñëpp a fi ne.
Ñëpp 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 ki nga xamante ne mbégam sa mbég la rek, maanaam da nga ciy war a mën a teew. Te maanaam ñuy nas, ndax sëñ Muntaxa bépp ba mu toogee ba léegi luy jubóole lay def, luy rafetal lay def. Kon lislaam gi yëpp rek nañ ko ëmbal jàmm. Ñun tamit ñu ñëpp ñu gën a booloo suñu diggante, gën a bëggante, gën a soppante, muy ñaseen beeg xaadir beeg laayaan bi. Ndax kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa am na lu mu warloo ak yow, am na lu mu jëflante ak yow. Keneen ak keneen ba ci maam maaram sëñ Tuubaa Alaaji Maalik am na lu ñu bokk, loolu kawe na suñu yoot, nekku sax lu ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis. Kon dañuy santaat borom bis bi nga xamante ne heure bu wootee rek fët fët yeeg daw beeg ñëpp jën ma Tuubaa. Ndax lan lu mu waxoon ne dafa ne waxoon ne xasitati faaxat xasaayatal kiraam woon na taxaw na abadan xayran maraam. Maanaam tey gàccam gu nekk rek gàccal na démbam. Mais dañuy santaat bu baax di gërëmaat Cheikh Ahmadul Muntaxa, yàlla na ko yàlla saa borom bàyyi fi mu yàgg fi loolu tëwér, te mu ànd ak tawféexu biir ak tawféexu biti. Yàlla mu naan ak maamam di ko liggéeyal, yàlla na ko yeggal ci sagom te mu daje seen ngërëmu Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Te yéen di leen santaat bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, ndax li ngeen def te day loo xamante ne sag la, parce que lii rek dafa rafet, ñëw introsé nit ñi ñu wax ci wax ju rafet. Dañ leen di santaat bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di wax tamit yàlla na seen fan yu yàgg, yàlla na leen yàlla sunu borom dimbali ci biir ak ci biti, yàlla na leen yàlla defal saadatu daaray ni, yàlla defal leen mafaatul bisri asxaabul jannat ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi gërëm ñëpp di santaat ñëpp.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax rek. Tàngoor yi moom gënoon naa métti, waaye kii jaral seddal seddal na lépp mooy Sëriñ Tuubaa. Moom lépp lu nit jaan bànneex rek naqaru moo ko liggéey ba tey ñu añ añ ba ñëw. Di ko sant la bis bi nga xay nee na yëpp ko xay si sa mbég sama mbég la rek, bu ñëwee loo ci man ginnaaw ba ci gëléem nga defal ma ko, sant la ma saa borom. Kon ñuy ñaan Sëriñ Tuubaa yàlla na Sëriñ Tuubaa tënk ci loola rek. Waaw, di jiital ci siyaar bi Sëñ Muntaxa bu yàlla na fi yàgg lool te wér Mbàkke. Taalibe yi ku ci def sa ñaq wala nga fas yéene ñëw Tuubaa rek, yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo biir ak yéen seen liggéey bi ngeen yokk ci ba yëkk mboolem jullit dil sufaat fi ay ati ati at. Waaw, jàmm rek a fi am incha allah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf.
Waaw, loolu de moom xéewal sëñ bi la rek, ndax sëñ moom ay mbiram moom yaakaar naa moom comme ni nga ko waxee rek, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Sëñ moom mooy loolu. Li nag yaakaar naa misaal la, ndax màggal gi moom ren moom yaakaar naa moom da li ñaan alaa daw mi daa alaa daw mi. Ñu ngi sant bu baax nag. Waaw leen
Tàngoon jekki-jekki rek sedd.
Waaw, loolu xam nga rek, loolu moom màggal gi moom ñëppay màggal si, noonu la demee nag. Màggal gi moom yaakaar naa ni mu demee nii moom, ndax yaakaar naa xëy na fi jóge léegi nii ku ne gis na ko, mais sëñ moom ay mbiram kenn xamu ko. Waaw, gën a yéemu rek, gën a yéemu sëñ bi rek. Waaw, jaajëf waay.
Di leen ziar bu baax mbokki taalibe yi, di rafetlu liggéey bi, macha allah, am na solo lool.
Alors ñu gis depuis dem ba léegi dafa tàngoon, mais tey mu xëy rek gis nga ni muy ëppee ngelaw li.
Waaw, mbiri Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa mooy mbiram moom, xam nga amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek. Te Sëñ Tuubaa maanaam lépp loo xam ne da koo dëgmal rek, lépp koy nangul, ah lépp ko nangul daal. Sëñ Tuubaa lépp ko nangul, nga xam ne lépp lu mu bëgg rek day jàppandi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom ay mbiram maanaam da ngay laal rek moom mooy àggale. Waaw, fii ñu taxaw nii kër Sëñ Muntaxaa la, fii ci Daaru Minam. Kër yi yëpp nga gis ni daanaka ay taalibe Sëñ Muntaxaa, taalibe Sëñ Basiru ñoo ko moom. Sëñ Basiru moo leen daggaloon kër yi nii, nga xam ne kër yi yëpp ay titre foncier la, moom moo leen ko daggaloon jox leen ko. Ñun ñii nii ay taalibeem lañ, ñu ngi dëkk ba dëkk bu ñuy wax Touba Mboul. Touba Mboul fii nii la rek ci ginnaaw Mbàkke nii, Sëñ Basiru ko sanc, dëkk Sëñ Muntaxaa la. Sëñ Muntaxaa fa lay noppaloo, ñun ñi ay taalibeem lañ.
Kay dañ koy sant yàlla rek, comme que lii moom dañuy delloo lépp, delloo ko ci sëñ bi rek ku tedd gi, ndax fi mu toll nii moom sant yàlla daal lañ mën a wax ci bés bi, parce que fan yii yëpp da doon tàng. Bu ñu xëyee tey mu xiin, après mu mel nii, ñëpp yaakaaroon na day taw, mu ñëw mel nii. Kon dañuy delloo lépp, delloo ko ci sëñ bi, sant sëñ bi bu baax. Loolu daal lañ ci amoon luñ ciy wax. Màggal gi nag macha allah, waaw, niñ ko gisee nii moom xel dal na bu baax a baax. Ay ñaan yàlla feebar bi jaar fi jóge fi ci barke sëñ Muntaxa. Jërëjëf.
Xanaa sant yàlla rek, comme changé ne nii, démb tàngoon na waaye tey xaw naa tane. Ah, lépp rek dañ koy sante Ahmadou rek ak Sëñ Muntaxa mu woote màggal gi. Kontaan si lool nag, ci teew fii nag, dalal gan yi, ànd ak ñoom, gunge leen, berneel leen daal ba seen xol sedd rek, Muntaxa fay ñu rek.
Leen daal moom màggal gi moom macha allah, ñëpp kontaan nañ. Màggal gi dafa neex te tàmbaleegul bilaay, macha allah, sant nañ fi mu taxawal, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
يسر للميسر العسير مقداره ليا بلا مزير يسر للميسر الحسير.
مختاره لي بلا مسيري ولا لهين لسواي مدبرا بما على سهر يدوم مدبرا ما توجه المكار للإيا باهن هبا بسكره وهو ليا عنه رديت وهو عن رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لخير الجهات الشيطان من طيب الممر والأوطان فرا لخير الجهات اللهين يسوء لخيرنا المهين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نوبي توفي هاد هاد الإلهام قد أبدى للمال عن بهام بدا لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلت وخيب لا يتوجاه نحوي مرهب عني مع مكاره والتعب سعادة بخير المهو كتبت وكوني العبد خديم صعبت ذكرني الميسر العسير مقداره لي بلا مسير. Addi Sëriñ Tuubaa.